Dal leen ak jàmm. Ñu xëy dal naka ci Walfadjri Quotidien, xëy na naka dikkaat ci kàddu yi nga xamante ni si porte parole du gouvernement, ministre formation professionnelle Moustapha Ndiack Sarré yëkkati na ko niki démb. Walfadjri yéeni kaay ne kàddu yooyu nga xamante ni Moustapha Ndiack Sarré yëkkati na ko niki démb, kàddu yooyu moo yëngal dëkk bi. Kàddu yooyu naka bokk na ci faatu ki nga xamante ni si moo di Mouhamadou Moustapha Ba. Moustapha Sarré ne nag fi mu toll nii faatoom googee dañ koo faat. Yéenekaay bi ne soxnaay Moustapha Ba di tënju nag muree ko guñ nag. Yéenekaay bi ne fi mu toll nii nag faaw ñu dal di koy auditionné. Auditionné lañ koy sàkku ci moom, ndaxte mbir moom yi wax mbir gënu koo rëy, mbir gënu koo lëndëm. Yéenekaay bi ne faa mu dal di koy leeral. Walfadjri yéenekaay xëy di ñu ko leeral. Tribune yéenekaay xëy na koo feelu, nee na Mouhamadou Moustapha Ba boobee dañ koy faat, faat yoo xamante ni si anam yu méttee métti la. Yéenekaay yëpp te la ñu xëy di ŋawti ŋawtee. Tribune yéenekaay ne avocat yi nga xamante ni si ñoo avocat veuve bu Moustapha Ba ñoo ngay dénoncé sortie bi nga xamante ni si daanaka booy xool amul lenn lu ci responsable, amul lenn lu ci kàddu yi kilifa ci ministre porte-parole du gouvernement ak la mu wax. Scandale, irresponsabilité, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Gueye. Yéenekaay bi ne niki démb kay Moustapha Sarré dafa wax ba saara nag, ndax kàddu yi ma yëkkati amul leen loo xamante ni si rafet na ko. Affirmation boobee nag daanaka mu ngi gëm ne autorité française yi xamle ne Moustapha Ba dafa dax ñàkk bakkanam. Yéenekaay bi ne gars yi dañoo tëj seenu bakkan, dañoo tëj seenu ko bët ci meurtre boo xamante ni si daanaka moo ko dal dee fësal, écrit Madiambal Diagne. Yéenekaay bi ne Bassirou Kébé xarit la ci Moustapha Ba, sàkku na ci procureur bi nag fi mu toll nii mu autosaisiru, ndax kàddu yi loo xamante ni si daanaka ëpp naa wax si réew de. Laas yéenekaay ne Moustapha Sarré kay daanaka booy xool bu doon ab terrain la wala ab njaganjaay, dafa saaraan niki démb nag boo déteeri ci mboy mi, ndax kàddu yi mu wax nekk daanaka moo yëngal niki démb réew mi de. Vox Populi moom it xëy yëmaat ci coow li, nee na Moustapha Sarré naka fi mu toll nii suuluwaat na coow loo xamante ni si mu ngi aju woon ci faatuk naka ministre des finances. Yéenekaay bi gars yi ngawti ngawti woon nañ ko, waaye moom niki démb la ko dal dee suli si waat de. Le Quotidien yéenekaay ne sortie bi nag sortie gënu koo gàccewu, sortie gënu koo ñàkk jom. Moustapha Ndiack Sarré nee na condition yi nga xamante ni si moom la ancien ministre des finances ak budget ñàkkee bakkanam, nee na dafa trouble lool, métti lool. Il se défend gannaaw bi nga xamante ni si yëkkati na kàddu yooyu. Nee na quand on manque d'argument, on fabrique des polémiques. Nee na nag fi mu toll nii gaa ñi dañoo ñàkk argument de, moo tax ñuy fabriqué coow loo xamante ni si daanaka jaru ko woon de. Avocat yi nga xamante ni si ñoo di soxna Moustapha Ba sàkku nañ ñu dal di koy déglu, ndax itam lii munta yem fi de. L'Observateur yéen kaay dikkaat ci Tahirou Sarr bi nga xamante ni si transféré nañ ko foofee ca Cap Manuel. Yéen kaay bi lépp nag ñu ngi ko amal ci njeextalu ay bés bi ak ndorteelu ay bés bi. Homme d'affaires boobee nag jóge na ci cellule boo xamante ni si mu ngi doon def 20 détenu ak lu ëpp nag, ak bërëb boo xamante ni si daanaka nelaw fa dana ficc. Visite du DG ak sort de Farba Ngom, yéen kaay bi nag moo ngi xëy di ñu ko nettali. Boobee jamono nee na nag moom itam jot na wàllam ci mbir mi ak kàddu yi Moustapha Ndiack Sarré. Nee na nag daanaka booy xool la mu wax, ah, yenuwul maanaa de. Li yenuwul maanaa kay, Le Soleil yéene kaay moo ngi xëy di ñu ko nettali. Nee na lycée bu Jaxaay naka foofee ca plan Jaxaay, yéene kaay bi ne daanaka askan wa ak ña fay jàngale sonn nag la ñu def, ndax lycée boobee amul daray assainissement la tax kon ba fi mu dooni salte buuj dëgg la def. Sud Quotidien xëy naka dalaat ci leneen ak abrogation partielle de certains articles de loi d'amnistie au Sénégal. Yéene kaay bi ne Pastef ba mu ngay isolé wu de, ndax fi mu dooni jàpp na ne loi boobee nag dafa am ñoo xamante ni si war nañ leen koo teggil, am ñoo xamante ni waru la teggil, waaye nag gars yi nanguñu ko de. Dañoo jàpp ne loi d'amnistie boobee buñ koy def nañu ko def ci ñëpp, tolale ko, waaye amul xàjj ak seen. Laas yéene kaay ne lu si munt am na ne Pastef ñoo ngay accélérer la cadence jëm naka ci li nga xamante ni si moo di examen ak proposition de loi bu amnistie boobee. Yéene kaay bi ne Amadou Ba mu ko proposé fi ñu toll nag gars yi wóolu nañ leen de sa Assemblée nationale, ñu war koo càmbar, waxtaane ko ba xal fan la wanante di mujjee ki bëtam. Tribune yéene kaay naka xëy wax nag verdict bi nga xamante ni si moo dal ci activiste bi de Ardo Gningue. Yéene kaay bi ne si 6 weer yoo xamante ni si lañ ko dal dee daan, ñett yi lay tëdd kaso moom Ardo Gningue. Boobee jamono ko kuréel taskaayu xibaar yi ñoom waa CDEPS ci ñu ngay yuuxu yuuxu li nga xamante ni si moo di scandale. Ay jàpp nañ manifestation ni ki 3 fan ci weeru mai ngir rek jàpp ne fi ñu toll na leen nguur gi taxawoo. Loolee moom munta wéy ci Sénégal, chaque jour daal ak dossier bu bees. Mbir maa ngoog, ñoo ko déggandoo. Jaa ngeen jëf, ba ëllëg.